Dama gis benn murit ndeysaan mu def benn publication YouTube, waaye ma gis affiche bi mu bind ne imaamu Gambie bi police woo na ko. Mais nag liiruma vidéo bi. Waa jooju def naa mi ngi tudd Moustapha Guèye, dégg naa nit ñi di ko woowee. Mais loolu noonu léegi après bu ko police woowee nag, léegi nag après buñ ko tëjee nag après nag, mais yéen xanaa du seen sëriñ moom tubaab bi génne woon na ko di exilé ko. Loolu ak ñu tëj la lan moo gën a metti pendant ñaata at? Te nee ngeen bi mu ñëwee dafa am ndam ndax lislaam la doon xeexal. Kon kay jàpp leen ne kii tam buñ ko tëjee tam bu génnee day am ndam ndax lislaam moom leer na leen lislaam la doon xeexal. Waaye seen bosu sëriñ sax ñun leeruñu, waaye bii moom weddi gis bokku ci. Ci kaw minbar la taxaw di wax Yàlla nee na, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na. Léegi beneen bi mooy suñ ko tëjee leer na ma ni du fa def comme lu tolloog li seen sëriñ liñ ko génne at yooyu du ko fa def. Ah, te beneen bi mooy yéen seen sëriñ ba mu génnee résidence surveillée lañ ko def, ba mu génnee àdduna si la génnee àdduna. Ah, léegi kon yéen war ngeen a bàkkoo ci koo xamante ni police da ko woo, war ngeen bàkkoo loolu, yéen ngeen am ci jaar-jaar. Non vraiment yéen, te lii nii tamit gàcce la, gàcce dëggantaan la. Yéen chaque jour yéen a ngi ratatate di wax. Waa tey même mënoo leen jéem a fabriquer ay tontu sax yoo leen tontu imam bi, su ko defee sax ngeen teg dara suñu loxo comme ni ngeen doon def taba ñabas taba sa ñabas, nga xamante ni doo leen am dalil de, waaye da ngeen di fortaatu fii, fortaatu fee, fortaatu fële, ñëw ne lii mooy seen tontu. Ngeen defoon loolu sax moom moo gën, su ko defee nit ñi xam ne yéen def ngeen semblant mi ngoog. Waaye ay naan ay polisu Bakaw, polisu Kanifing, fu nekk ngeen jëm foofu. Gis naa sax benn vidéo boo xamante ne ay nit di ci jooy, taalibe yi naan dañuy jooy ndax li ñu wax sëriñ bi wala li ñu wax ci seen yoon bi. Loolu dafa jar jooy. Ah, su fekkee ne lim leen wax moo leen waar ba ngeen jooy, loolu de jar na ko. Waaye su fekkee ne li mu wax moo leen metti moom, kon de bu yeboo ngeen xoolaat seen xol yi. Waaw, ndax Yàlla nee na, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na loolu la wax. Loolu nag jullit bu mu naqari wala kuy tuddoo jullit mu naqari la, seetaatal sa xol. Li Yàlla di wax naan wa ida dukira allahu waxda usma'azzat qulubu alladina laa yuminuuna bil axira, dal na la. Nee na bu ñu waxee Yàlla kese, nee na xolu ñi nga xamante ni gëmuñu àllaaxira di metti di wañaaru, mel ni danga leen a jam. Kon dal na leen. Beneen bi mooy yéen lii da ngeen foog ne di ngeen ci am ndam, lii mënul leen ci am ndam, ndax lii defet ngeen ci jëlee fi mu nekk nii. Même bu dee dañoo téye sox mbokk bi, defet ngeen ci jëlee parce que amoon ne argument. Loolu la wane. Damay xool bu ma dugalee vidéo mbokk bi ci sama chaîne YouTube, ñi koy lire, ñi ci commentaire di ko apprécier am pagaille vraiment. Ay quelques personnes laay gis ñoo xamante ne ñoom ñoo ciy saaga, te ma xam ne ci yéen lañ bokk. Waaye jullitu àdduna bi yépp ku déglu xutba booy bi di nga xam ne kii li mu wax dëgg la. Mais nag dafa tombeek mu wax ko ci ñoo xamante ni ñoom bëgguñu alxuraan, bëgguñu sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax benn waaye loolu la ma waxoon, nee na ma ah moom man de ci dëkk bii laa dëkk de, waaye jàng alxuraan bi bari na fi, jumaa yi bari nañ fi, waaye nag tawxiid zéro, tawxiid amu fi, wéetal Yàlla. Ma ne ko loolu kay comme mi ngi mel ni kuy julli te jàpp woo, wala kuy julli jublu sow, parce que Jaamu Yàlla bu amul tawxiid baaxul. Tawxiid mooy awul shay te mooy aaxiru shay. Loolu la leen booy bi doon jàngal tawxiid. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam 13 ans da cay woote, 13 ans nekk Makka, julli wàccul, koor wàccul, dara wàccul. Te pourtant yéen da ngeen koy faral di wax Baay Faal, dama leen dégg ñuy wax naan ñun laa ilaaha illallaah lañ yore. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam 13 ans julli wàccul, dara wàccul, ci loolu la doon woote. Tey ngeen ñëw naan da ngeen di bañ kàddu googu, mooy amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla. Te effectivement li mu leen wax dëgg la, bàkkaar yi dañoo am ay daraja, dañoo ëppante daraja. Su ma la koy misaal ci xel rek, doom amel na papa àqam, doom amel na papa àq, papa amel na doom àq, soxna amel na jëkkër àq, jëkkër amel na soxna àq, dëkkandoo amelante nañu àq, ki ngay liggéeyal, ki lay liggéeyal, yéen ñëpp ku nekk amel nga sa moroom àq. Yàlla amel nañ ko àq, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam amel nañ ko àq. Léegi buñ la waxoon ban àq nga war a gën a respecté, booy jël àqu Yàlla, ndax moo bind ñëpp. Mi ngoo ko loolu leen booy bi doon jàngal. Moo tax am na benn booy boo xamante ne mi ngi woon groupe Daaru Sunna, murid la, maa ngi ko dégg muy wax naan bàkkaar yëpp a yem. Ma jox ko benn misaal, ma ne ko soo yoroon 10 000 francs nga war cee joxe dépense, sa doom ñaan la ay bonbon pour nga jënd bonbon yu demee noonu wala ay dàll ak yooyu, te 10 000 bi rek nga yor, nooy def? Da ngay jël li priorité nga def ko, mooy dépense bi. Kon lépp loo gis am na priorité, am na awliyaat, mooy lu jiitu. Li jiitu mooy wéetal Yàlla subhanahu wa taala, ndax wéetal Yàlla ku ko amul boo dee safara nga jëm. Te ku def bàkkaar nga am wéetal Yàlla, même bu la Yàlla mbugalee di nga mujjee dem àjjana. Kon ñaar yooyu bokkuñu. Léegi yéen ngeen bañ ñun ñu wax loolu sénégalais ba pare. Chaque jour li ma gën a metti mooy chaque jour yéen a ngi fi dégg seen nit ñi di wax naan seen sëriñ Yàlla laa yu demee noonu, te mosoo leen ci porter kenn plainte. Li gàcce la. Tey ngeen ñëw naan da ngeen di porter plainte. Xul muutu bi xayrikum. Buñ tëjee booy bi, ñeneen dañuy ñëwaat. Yàlla moom mooy aaral boppam diine ji, moom moo ko wax. Yàlla moo warlool boppam aar diine gi, day tàggat ay ndaw ak ay mag, ay góor ak ay jigéen, ñuy taxaw ci santaane Yàlla, bàyyi ay tereem, di défendre diine gi. Comme yéen nit moo leen gënal Yàlla, dox leen. Moo tax mi ngi noonu, seen réew maa ngi noonu, gaan inondé, inondation bi sonal leen bu bëgg a dee. Amoo leen solution, da ngeen mujj ñëpp toxu, ñuy toog foofu, toog foofu, gisagoo leen dara.